Salaam Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak Assemblée nationale, ndaje mu yaa bu nu fay amal tey, wàllu plénière jagleel ko rapport bu waame gëfi woon nag milliards yaag nanu ko doxale ci wàllu woowu. Kenn jiite mouvement buy xeex ak waame gi ci banlieue bu Ndakaaru, kuréel gu ñu duppee Saaba, njiit la Babacar Mbaye Ngaraaf, gis-gis gi mu ci am mooy ak tardé am na ci wàllu càmbar gi ñeel boobu rapport. Ñi nga xamante dañ leen a jógloo ci liggéeyub TER bi di train express régional ci département bu Rufisque ñooy yëglu. Li ko waral, ñu ne dañoo jël seeni suuf baaxee ñeneen ñi TER boobu laal ci caaroy bi yoon moo waral yëglu gi. Joxoñ nañ ca nag ki nga xamante ni mooy njiital APIX, Mountaga Sy. Dàqunu xalaatu sax ñu ne dem toogaanu siège bu train express régional. Wàllu xibaar bokk na ci wér-gu yaram ak centre bu nuy fajee ñi amee jàngoroy cancer ca Diamniadio. Ci lu yàggul lay doon boobu centre. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ko xamle ca Mbuur ga mu ne woon ci ngan. Xamle it ci weneen wàll tabaxuk ñaareelu hôpital bu département diwaan ga di Mbuur. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar bi tukkee ci kuréel gi yore wàllu relation publique bu armée bu Sénégal ñeel bateau bi nga xamante ni dafa defoon sinébar ci waax yu sunum réew, ca ñu daal di ko woon escorté guddig 26 jàpp 27, tey ci fajarteel 4 heures du matin. Ci bu nu sukkandikoo ci xibaaru DIRPA, yegsi na ci waax yu Ndakaaru. Lu jëm ci wàllu intercepté gi, li ko waral ni leen ko waxee mooy yàpp lu dëppoowul ak yoon ci wàllu drogue ak yeneen. Ñett ci doomu aadama sax teg nañ leen ci loxo.
RFM, rajo askan wi.
Assemblée nationale dina amal tey jii am ndaje mu yaa ñeel député yi fa toogal réewu Sénégal, ñeel rapport ba fi woon ci wàllu waame geeg xeexin wi. Mu mel ni du ñàkk xëy na werante gi ñeel 766 di milliards ya woon ci waame geeg pajin wi, xëy na mu tegu ci suuf, ndax boobaak léegi muy opposition bi di ñu faree nguur gi, ku ne yaa ngi koy jox sa morom ci wàllu werante googee ak weddente gi. Leeral li Mouhamed Diop.
Septembre 2020, ci ay inondation, mbënd mu métti mi amoon ca banlieue, rawatina ca Kër Massar, mu amoon débat bu yaato yaatu jëm ci li nguur gi waxoon ne dina ko dugal ci inondation yi ngir xeex ko, ndax dugal nañ ko déet. Rawatina lim doon dippee plan décennal de lutte contre les inondations, ñu xaymoon ko ci 766 milliards, 700 milliards ak 66, ñu lancé woon ko ci atum 2012. Opposition bu président Macky Sall, rawatina Abdoul Mbaye mi nga xamee ne moo lancé woon programme boobu jamono ji nga xamee ne moo nekkoon premier ministre bu président Macky Sall, moom bi mu ñëwee ci opposition bi, li mu wax moom mooy plan décennal boobu liñ ci doon xayma dëgg-dëgg jotuñ koo def, jotuñ koo dépensé. Njiitu réew mi président Macky Sall ànduloon ak moom xalaat, waaye nag coow li bari woon lool ba tax na moom président Macky Sall mu doon wax ministre bi yoroon ndox ak assainissement ci jamono jooju, muy Serigne Mbaye Thiam, mu defal ko ab rapport bu yaatoo yaatu jëm ci lépp lu ñu dépensé ci plan décennal de lutte contre les inondations mi nga xamee ne mu ngi doon jëm ci période 2012 2022. Laataa ñuy am version officielle bu gouvernement bi jëm ci lu ñu dépensé ci plan décennal boobu, commission d'information parlementaire bi Assemblée nationale tekk, ñoom jeexal nañ seen travaux ba noppi. Ñoom sax jotoon nañ jébbal ab rapport njiitu réew mi ci weeru novembre atum 2020. Waaye tey ci session plénière bi nga xamee ne ñépp a ko mën a teewlu, dinañ xam dëgg-dëgg rapport boobu lan moo ci nekk ak ñaata lañ dépensé ci plan décennal de lutte contre les inondations.
Mohamed Diop, président synergie acteur ngir assainissement banlieue Ndakaaru Saaba, ñoom la ñuy rëccu di ko ñaawlu mooy tardé gi ci ñeel boobu rapport tey jii nu ko waxee ci kanamu Assemblée nationale. Babacar Mbaye Ngaraaf njiit la. Leneen lu mu njort mooy rëddaat gi ñeel gox yenn ci Ndakaaru indi jafe-jafe ci wàllu yëgoo gi war ci xeex geeg waame gi. Ñu teewlu ko Babacar Mbaye Ngaraaf ak Angelina Gomis.
Ma jàpp nañu assemblée fekkee dafa yore kàddu askan bi, war di xalaat place askan bi, war di xam jàngoro askan bi, di ci wut saafara. Olof daal ne fargu moo gën faju. La gënoon mooy rapport bi ñu amoon ko avant hivernage, waaye mënuñoo xaar ba nekk en plein hivernage, tey mu taw, une partie de Dakar déjà nekk ci biir ndox mi, ñu soog a wax waxi rapport. Cela veut dire tout simplement que ni rek maanaam du suba wala gannaaw suba la fi ndox mi di jógee. Ñu ngi xaar rek ci ñu jël ay mesures yu effectives, évaluer d'abord par rapport ak fi ñu bëgg a jëm ci wàllu xeex bënd mi, fan lañ ci yem, li ñu dépensé yëpp ci xaalis, te ba tey am na gox yoo xam ne des na ndox ma nga fa, la moo tax ndox des fa, ak yan pexe lañ mën a jël ci nu mu gën a gaawee ba ndox mi jeex ci Sénégal, rawatina fii ci banlieue bi. Dañ dépensé ci xaalis bari na de, fu ñuy wax ay 700 et quelques milliards, diggoon ñu 10 ans, tey 10 ans yi romb bala boog ñu jege ko lool. Am na yaakaar nag jot nañ ci def xayma, surtout que nag njiitu réew mi def na nawet daaw, waxoon nañ ko defal rapport ci ñu jot a dépensé ak résultats yi ñu am. Liggéey xam nañ ko defoon zone yu ci mel ni Kër Massar rek, nga xam ne boo ko zone yi xamoon naka taa, tey liggéey yi eggul.
Maanaam jumtukaay yi nga xam ne moo waroon na am ba ndox dafa amati, jumtukaay yooyu tey jii pare wuñu doonte su nañ liggéey bi. Waaye dafa am aussi lu ko dalee ko lu bees. Dafa ci am ay travaux yoo xam ne ñu ngi jugee ci élargissement route des Niayes, fu ci mel ni Malika jëm Yëmbal, Kër Massar et autres. Yenn yi nekk BRT bi, boo jàllee ay Cambérène, jàll Guédiawaye, dem ay pharmacie Golf, dem Cambérène ba sax biir Dakar. Nga xam tey Ndakaar fu ci baree bari ak banlieue bi gas nañ ko ay kàmb. Kàmb yooyu ñu gas aussi dafa occasionné ay yoon yoo xam yoon ndox la woon ñu fatt ko. Ñu ragal rek ni yooyu liggéey dana gën a jafe tey écoulement naturel bu ndox mi. Wala lañ ci gën a jaaxal it mooy nawet bi dafa ñëw jamono joo xam dafa am découpage bu bees. Mu am benn équipe bu fi nekkoon boo xam ne ay sapeurs yi ak plan administratif, am na benn dispositif traditionnel boo xam ni moo doon xeex ak inondation yi. Mais ragal nañ tey ji mu am problème de coordination ndax découpage bu bees nga xam dafa xaaj banlieue bi en deux.
Babacar Mbaye Ngaraaf jiite kuréel gi di Saaba, kuréel la gu yëngu ci banlieue Ndakaaru ngir xeex geeg waame gi. Meruk ñi nga xamante ni train bi di train express régional TER bi da leen a laal ci département bu Tëngéej, ca ñu ngi tuumaal njiital APIX ne daa jox seeni terrain yu ñu leen baaxe woon ca Lac Rose. Waa Caaroy yi nga xamante ñoom it TER bi daf leen a laal, ci janook taskatu xibaar yi dàqu na sa xalaatu dem toogaanu ñu ne dal di siège bu TER. Coordonnateur boobu kuréel, Babacar Guèye ak Abdou Diouf Diagne.
Ndax dafa am lu ñu dab lu yéeme, mooy le DG de l'OPIX Mountaga Sy, un nulard, dem na si suñuy site yu Lac Rose yi nga xamante nii comité bi premier ministre monté woon, chaque département est autonome de par ses dossiers. Ñu topp ko boobu ba léegi, ma di ci liggéey ak Seydou Sall, le délégué de l'époque, actuellement Diène Farba Sarr et ses services, notamment directeur aménagement bi monsieur Sène, ñu siy liggéeyal tout le temps. Ma nekk un relais di informer les impactés de Rufisque. Kenn yënguwul durant 3 ans. Tey terrain yooyu nga xamante ne moom la président octroyé les impactés yu département de Rufisque, moom la Mountaga Sy an les impactés yu département de Pikine yóbbu leen fa, jox leen terrain yooyu. Loolu moo tekk tey suñu way discrimination moo am ci loolu, te kenn defu ko lu dul monsieur Mountaga Sy, DG de l'APIX. Mountaga Sy, ñoo ngi réclamer wu lancer un appel solennel ci président de la République, muy mu démettre que de ses fonctions, parce que ce Mountaga Sy la nekkul lulul koo xamante nii ba ma tuwaasee si bopp APIX ba léegi deful lulul ay manipulation. Tey jii du mën a impacté wu département de Rufisque rek, mais l'ensemble de la population de Rufisque bi ñu jotee nouvelle bi, frustration bi ñu am kenn mënu ko nag. Léegi dañ ne ma woon man position boobu laa jël, ñu dem léegi envahir l'emprise du terre même siège foofu ba ñu jox ñu suñu li ñu am reliquat, parce que ñëpp dugg nañ ci la population. On nous a promis un projet de développement, waaye projet bi développé wul kenn lu dul delloo ñu ci ndóol.
Ca Yoff ak askanu lébu gi yëglu boobaak léegi mer ci suuf sunu foqarte ci ñoom, ci seen gis-gis 864 hectares ci aéroport ba tey jii kon waral seenu ko mer. Ñoom kilifa diine diwaan gi naka noonu ci janook taskatu xibaar yi xamle ni dinañu wéy ba am li nga xamante mooy seen sañ-sañ boobee del si seeni yoxo. Bokk na ca ñen ca joxoñ njiitu réew mi ci boppam, président Sall. Aminata Ba.
Communauté lébu daal di mere bu futu njiitu réew mi Macky Sall. Ñoom nag ñu jàpp ne rek régime bi boolewu leen ci lenn. Serigne Mame Mbaye Laye.
Li ñuy wax di ko dénoncer ci Macky Sall la jëm. Macky Sall la ñuy waxal, waxuñoo beneen jëwlin, waxuñoo beneen mbindeef. Askanu Laayeen ñii yewwoo ci pénc mii mere nañ ko torop, ndax Macky Sall defaluñu dara, dara defaluñu ko. Du benn bourse bu mu jox xale yi jàng, du liggéey yu mu leen jox, du dara lu mu leen jox. Sunu péréwo bii la ñu am, ñu tàmbali ko mu at mam 5 ans, ñu bàyyi ko fi muy taxawaalu ba tey.
Lu jëm rek ci caxat-caxate suufu aéroport Léopold Sédar Senghor, Mame Makhtar Guèye di vice président bu ONG Jamra jàpp ni nag du loo xamante ne lu bees la.
Maa ngi ak benn lettre boo xam ne le premier ministre Abdou Mbaye moo ko bindoon le ministre de l'Intérieur de l'époque, ne ko jot naa ay information 864 hectares aéroport bi, te nga xam ne léegi aéroport bi day toxu, am na ñu tàmbali di ci def des actions irrégulières et des occupations irrégulières.
Lu jëm nag ci coow rek bi daal di dox diggante Serigne Issa Laye ak Serigne Cheikh Mansour Diouf, Serigne Mame Mbaye Laye di woo rek xalif général des mourides mu daal di ci àddu.
Nekkul te du musa nekk, ndax sunu kër gi ni mu tëdde, defe naa ne Seyna Ma Njoon daan ñëw it ci xabrom bi sëñ Fàllu daf ko boole woon ak ay Baay Faal yoo xam ne ñoo daan xàll la mu julli ji. Isaa nag sunu rakkal lii nuy wax quartier bi ñoo ko moom, du mbiru diine ji Sëriñ Muntaxa, waaye itam di ko ñaan histoire bi mu taxaw ci ba lépp lu ci war mu def ko ci, ndax li ñu nar a wax affaire Laayeen ak murit dafay tas jamono te loolu amu fi.
Communauté lébu daal di taxaw temm rek ngir daal di dem ba jeex ngir rek mën a jotaat ci seeni suuf yi nga xamante ni dañ koo jàppee ab patrimoine.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñu waxtaanee mbay mi ak tool ya ca Kër Samba Kane di li wëkku ci domaine agricole communautaire ba fa. Ubbi gi ñu ngi koy xaar décembre bi di ñëw, incha Allah. Jafe-jafe yi kay mooy liggéey baa demul dikkul. Babacar Diouf.
Waxuñu ban bés lañ koy def, wante wax na ci jamono ji nga xamante ni ca lañ ko war a def, moo di joxe caabi yi nga xam ne ñoo jëm ci domaine agricole communautaire bu Kër Samba Kane. Latsuk Faye mooy directeur technique Prodac.
Yooyu yëpp, je pense que weesu na tey, parce que jot nañ instruction ferme et président accompagné nañu ba paiement yi nga xam ne moo xawoon nekk tuuti problème, réglé nañ ko. Entreprise bi moo ci des, te moom promettre na déployer wu nu mu gën a gaawee pour que balaa fin d'année président de la République mun a inaugurer dàkk Kër Samba Kane.
Wante date boobu day, ni ñu gisee liggéey bi, boo moytu duñ fa yeggee, duñu joxe yenn clé, ndaxte mbir mi yéex na lool fi mu nekk nii nag. Askan wi ñoom nee nañ dootuñu maye lenn. Mame Gor Diouf moo di président ADECOM.
Waaw, yorinu DAC bi lu am solo la, te ADECOM taxaw na tey pour gunge Prodac, gunge mairie bi, gunge acteurs yëpp pour ñu saytu DAC bi ba mu sotti.
Leneen li askan wi nar a defal boppam mooy fexe ba li nga xamante ni moo di domaine agricole communautaire bi, ñu bañ a am xàjj ak seen, ñu yor ko yor bu sell te rafet.
Ci loolu nag, yorin bu sell, président bi moo ko digle, dañ ko war def fépp ci kër yi, mais ci service yi, ci projet ak programme état yi.
Association pour le développement de Kër Samba Kane doon def li nga xamante ni moo di delloo askan wi li nu waxtaane ci forum bi nga xam ne moom la ñuy def at mu nekk ci Kër Samba Kane. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Ministre bi ñu dénk wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr nga woon moom ca Malicounda. Malicounda di commune ba Maguette Sène jiite. Foofee moom ministre de la santé xamle fa lu jëm ci wàllu jumtukaayu kër docteur, tabaxu centre bu mag boo xam ne daanaka ci gën a mag ci Afrique lay doon ca Diamniadio, di yëngu ci wàllu pajum ñi amee jàngoroy cancer. Yëgle na fa it tabaxum ñaareelu l'hôpital bu Mbour. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu paree tabax hôpitaux wu Kaffrine, Sédhiou ak Kédougou, jurun bi yor wàllum wér-gu-yaram di xamle ni ci Mbour dinañ fa tabax ab hôpital départemental. Abdoulaye Diouf Sarr.
Hôpital départemental bu Mbour, incha Allah danañu ko defar. Maguette ki sa bor nekk sa xarit, le président du conseil départemental de Mbour, xam na projet bi fi mu toll. Man mi xam naa fu mu toll. Incha Allah di ngeen gis bientôt li xamante ne ñu ngi koy togg ba léegi. Dañ leen woone leen mbir maa ngi nii, yàq nañ ko tey. Le centre national d'oncologie, dañuy teg la première pierre le 6 juillet. Mooy centre bi gën a moderne ci Afrique, ñu fay faj cancer de A à Z. Boo xasee ba dugg rek, da ngay dugg, ñu lay faj ba ker ba ngay wër.
Moom nag, mairie Malicounda moo ko woowul woon ngir inaugurer ñaari bërëbu fajukaay yu ne ci commune bi. Maguette Sène mooy maire bi.
1972 ba 2014, juróom benn poste de santé. 2014 ba tey jii, juróom-ñaari poste de santé yu bees. Plateau médical boobu di 13 postes de santé. Boo doon xool Sénégal, commune rurale yi am 13 postes de santé yu am fonctionnalité yépp bariwul. Tey jii ñuy inauguré 4 yu bees, muy 3 postes de santé ak benn maternité. Saly aérodrome pare na, dañoo xam ne amoo jot pour jaar fa, waaye bu weesoo daañu dem inauguré ko suñu bopp. Taaxum pare na, bëggoon nañ nga jaar fa, waaye xam nañ ne dafay xat. Tey jii ñu ñëw ci Malicounda Nguxuj, war ko inauguré, war a dem Malicounda Wolof ci maternité ba.
Ginnaaw benn semaine bi nga xam ni amal nañu faju te doo fay dara ci commune Mbour yi yépp, maire Malicounda di xam leen ni liñ ci jot a am rafetlu nañ ko lool. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM Sport.
Sport geek Mohamed Diop.
Jërë ngeen jëf, dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Dañ koy tàmbale ak Euro 2020. Champion en titre bi di Portugal éliminé nañ ko ci huitième de finale. Belgique moo ko daan ci dimanche bi 1 bal ci dara. Ci dimanche bi ba tey, République tchèque def ndam lu rëy gannaaw bi nga xamee génne na Pays-Bas 2 bal ci dara ci beneen huitième de finale bi doon am ci altine bi. Li des ci huitième de finale yi lañ koy amal. Bu 4 waxtu jotee, Croatie Espagne lay am à Copenhague fële ci Danemark. Bu 7 waxtu jotee, maanaam 19 heures, France ak Suisse ñooy laale fële ca Bucarest ca Roumanie. Résultat yu 22e journée bu Ligue 1 football ci suñu réew: victoire bu Jàmbaar ci derby bi doon am ci diwaan bu Mbour digganteem ak Stade de Mbour, 1 but à 0. Yeneen résultat yu dimanche bi: Mbour Petite Côte moom ak AS Pikine dañoo tembo 0 but partout. Snaps Excellence ak Dakar Sacré-Cœur dina tembo également Ku ne benn ball dugal sa morom. NGB Casa Sports ñoom match nul blanc, zéro but partout lañ def. Ci samedi bi tamit, Génération Foot moom dafa fekki woon Jaraaf, mu daan ko 1 bal ci dara. US Gorée dem fekki AS Douane, daan ko 4 bal ci 1. Teungueth FC di wéy di waaxu jëm ci titre de champion bi, gannaaw bi nga xamee ne amaat na beneen ndam digganteem ak ASAC Njàmbur bu Louga, 2 bal ci dara. Ci classement bi, comme ni ma leen ko waxee, Teungueth FC mu ngi wéy di xuus ngir del championnat bi, gannaaw bi nga xamee ne amaat na beneen ndam. Jamono ji moo nekk ci bopp classement bi, am 47 poñ. Ci Ligue 2 bi, ñoom tamit ñu ngi doon jongante seen 22e journée. Ci programme bi ci dimanche bi, Duc moo daan Amitié Promo Foot 3 bal ci 1, Port ak Amitié FC un but partout. Ci altine bi la ñuy wéyal li des ci journée bi, diggante Thiès FC ak Demba Diop bu 5 waxtu jotee, Sonacos ak Jamono du Fatick même heure. Samedi bi amoon na ay ndaje, bi ci gën a fës bokk na ci Guédiawaye FC mi dem fekki Renaissance bu Ndakaaru, daan ko 1 bal ci dara. Ab victoire boo xam ne tax na Crab yi, noonu lañ leen di wooyee, accéder ci Ligue 1 bi déwén. Tax nag ñu posé question bi ki nga xam ne mooy seen président di Lat Diop: lan moo tax ci benn jamono ci saison bi ñu amoon ay points yu bari ci retard, waaye léegi ci deuxième partie saison bi ñu mel ni ñu soppeeku? Lat Diop wax ne ay moyens yu bare bari lañ dugal ci li nga xamee moom mooy phase retour boobu, waaye tamit wax na ci ambition yi nga xamee moom mooy club bi ci li des ci saison bi ak saison bi di ñëw. Lat Diop ko moom mooy président bu Guédiawaye Football Club.
Joueurs yi di football, ñoom ñooy def résultat yi. Donc mën naa wax tey 90% yi ñoom. Waaw, parce que président bi ci biti lay toog, entraîneur bi ci biti lay toog, supporters yi ci gradin yi la ñuy toog. Donc ñoom ñooy def résultat bi. Te ñoom aussi, pour ñu def résultat bi, je pense que Guédiawaye li ñu réussir mooy fexe ba teg leen ci condition yu baax, améliorer seen condition, talal seen xel, di leen jege, di xam seen i problème, di ci indi ay saafara. Bu ko defee, buñ duggee ci terrain bi, mën a doxal ni mu waree. Et je pense que ni tey liggéey bi def nañ ko ci loolu, def nañ ko lu bëree bëri ci lu nit yëg nag ak lu nit yëgut. Am na yenn yoo xam ne sutura la ko teg ci sur la place publique. Motiver nañ leen seen wàllu nekk, jógee ci prime yi, jógee ci salaire yi, tout ça. Yooyu yëpp ay motivation la yoo xamante ni vraiment indi nañ ko te incha Allah.
Léegi championnat bi li ci des bareetul. Lan mooy sa ambition li ci des? Ak tamit déwén incha Allah boo leen yéegee en Ligue 1, lan ngeen fas yéene def?
Mais ñun damay faral di wax ni amuñu biiru ganaar, amuñu biiru ganaar. C'est vrai que Guédiawaye tey jii yéeg na première division, mais suñu ambition du yéeg rek première division. Dañuy yéeg, dañ bëgg a yéeg première division en étant champion de la L2. Waaw, mais bu ñu nekkee champion, jël premier L2 yoo pare, dem Coupe du Sénégal jël ko, parce que man loolu mooy sama yéene, jël Coupe du Sénégal ba nga xam ne bu déwénee daañu mën a def. Ak ñun ñëwuñu pour def figuration. Wax dëgg Yàlla, loolu boo gisee profil ñi ŋànk équipe bi ak ñi yëngatu ci équipe bi yëpp, xam nga ni war ngaa mën a njort ni ñun ñëwuñu, voilà, pour di feesal tableau wala ñu soxla équipe rek di ñëw taxaw. Non, non, ñun dañ bëgg a jouer les grands rôles, waaw, ci côté yeneen équipe yi fi nekk, équipe yi mag yi fi.
Lat Diop wax ba tey ci football ci suñu réew ak tournoi Union des associations arabes de football bi am fële ci Égypte. Gayndey U20 yi ñoom dañu defaat beneen match nul seen digganteeg Irak, un but partout, muy nag seen dernier match de poule. Gaynde yu ndaw yi ñoom daanaka seen tournoi bi mu ngi baax lool, ndax premier match yi dañoo daan Liban ak Comores, ba tax na ñoo nekk ci boppu classement seen groupe bi. Ñu fàttali ne Sénégal ci tournoi Union des associations arabes de football bi nga xamee dañ ko fa invité, donc daaw moom moo jëloon édition bi doon am foofu ca Arabie Saoudite. Ligue des champions africaine, ngir wax ci football ci biir continent bi, final bu atum ren xam nañ ñi koy jongante, diggante Al Ahli bu Égypte lay doon, champion à titre, ak Kaizer Chiefs bu Afrique du Sud. Final bi ñoo ngi nar a am ci 17 ci weeru juillet bi di ñëw fële ca Casablanca. Wax ci basket ci jigéen ñi, ci dimanche bi ñoo ngi doon jongante ñaareelu demi-finale aller ci championnat ci playoff yi. AS Ville de Dakar moom moo am ndam digganteem ak ISEG Sport 74 à 62. Ci samedi bi, première demi-finale bi ñoo ngi ko doon jongante, Duc daan SLBC 64 à 54 gannaaw prolongation yi. Basket ba tey ci U19 yi waajal mondial bi am fële ca Lettonie, muy nag ñetteelu sortie boo xam ne ñoo ngi ko doon amal ci dimanche bi. Dañoo nërmeelu seen diggante ak Espagne 61 à 72, 11 poñ moo dox seen diggante. Muy nag beneen jël boo xam ne gaynde yu ndaw yi am nañ ko gannaaw seen jël bi ñu am seen diggante ak Mali, am benn ndam nag seen diggante ak Îles Baléares. Xale yu ndaw yooyu di basketteur U19 yi ñoo ngi waajal championnat du monde yi am diggante 3 fan jàpp 11 fan ci weeru juillet atum 2021 fële ca Lettonie.
Jeexal ak sport équestre, maanaam ñi war fas di ci boole di tëb. Loolu nag, championnat du Sénégal bi mu ngi doon jeex ci dimanche bi. Ci adulte yi, maanaam mag yi, compétition bi ki ko jël moom mooy Alioune Sarr, mooy champion bu Sénégal, nekk ci Racing Club bu Dakar. Ci senior yi nag, ñi gën a mag, Amody Kazoum moom mooy champion du Sénégal. Waaye nag ci ñi gën a ndaw, ñi nga xamee ne seen at motagul 16, Betty Gueye nekk ci collège bilingue bu Dakar moom moo takk raaya bi, doon champion bu Sénégal. Moom sax Betty Gueye moom lañ leen di dégtal, ngeen teewlu ko gannaaw bi nga xamee ne am na ndam ba noppi. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ben, la compétition, elle était dure à cause de la
Compétition bi métti woon na torop ndax tawu démb bi, tàngaay bi itam sonaloon nañu. Métti woon na torop, waaye konte fas bi noppaliku woon na semaine bi passé, tey tene woon na. Sama maam moo daan def équitation, moom sax moo ma ko jàngal. Lu ñu war kay moo di di entraîner saa su nekk.
Beaucoup s'entraîner.
Betty Gueye ci micro Youssouf Bodian. Ñu leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Mbokk yi, lii moo nekkoon li ñu leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf Mouhamed. Ñu dalal ci wàllu cosaan gi Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm.
Du dëgg di yoon nga koy waxal, xam nga ne loolu.
Omar Pène bu Super Jamono génne single bu yees duppee ko Lu Tax. Single bi génn na ajjuma jee weesu, mu di morceau boo xam ne ni daf ci àndandoo ak Fada Freddy bu groupe Daara Ji. Loolu nag jëm ci album bi nga xam ni moom lay waaj a génne 9 fan ci weeru sulet wi di ñëw.
Tas lamiñ ba mu ñëw jam sa morom baatu ginnaaw, sa xami waxtu ñaaw ne ko tëf ci kawam muy law. Ki ngay toogee xamaloo ko lu dul dégg naa.
Professeur Babacar Gueye mi nga xam ni dafa dem à la retraite, jot na lu ñuy duppee les mélanges, mu di loo xam ne ni université yi dañ ko baaxoo di def, di ab téere boo xam ne ni yenn ci ay collègue am ñu mu doon jàngal wala sax ay xaritam ñoo ko bind ngir sargal ab professeur de classe exceptionnelle. Angelina Gomis.
Cérémonie bi nag, li ko taxoon a jóg mooy delloo njukkal ki nga xamante ne mooy professeur Babacar Gueye ci liggéey bi nga xamante ne amal na ko ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Professeur Seydou Nourou Tall di ci indi ay leeral.
Professeur Babacar Gueye mu nekk professeur classe exceptionnelle, mooy koo xam ne kii at université yëpp am nga ko ba nga xam ni université desalatu la dara. Comme professeur dafa nekk nit yoo xam ni dafa encadré lu ëpp 50 thèses, lépp 100 mémoire, mu encadré ma man mii tey nekk professeur titulaire comme moom. Ñun dañoo xalaat ni il faut que ñu rendre ko hommage, delloo ko njukkal, wax ko ni suñu cofel ci moom. En 39 contributeurs bu en Afrique bokk nuñ ci lu ñu bind ci mélange. Mélange du dara lu dul livre boo xam ni ay nit ñu bëree ñoo ciy bind pour delloo njukkal nit ki.
Professeur Babacar Gueye nag, moom nag daal dina jot mélange yooyu ci loxoy professeur Ismaïla Madior Fall, nekk ministre d'État ca président de la République.
Remettre de mélange d'une teneur scientifique extraordinaire avec outil de transformation de l'État.
Professeur Babacar Gueye di ñu xamal ne ab contentement ak satisfaction la àndal gannaaw ba nga xamante ne jot na yile mélange.
Li ñu ma defal lii lu rëy la ci man. Xaw ma ndax mérité naa ko, waaye en tout cas lu rëy la ci man. Enfin, daf may indil mbégte bu rëy ndax samay naataangoo yi ñoo ma sargal. Lii dafay couronner carrière u 40 ans. Mosuma jàngale feneen fudul université.
Donte sax jël na ab retraitam, professeur Babacar Gueye nee na fas yéene naa bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne noonu la université bi fas yéene doxee.
Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dee rek kay dëgg, li koy firndeel dëgg mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Njiit réew mi Macky Sall, journal bi nee nañu démb dafa bàyyi yitteem yépp, sol aw dàllam, dem ba kër Khalifa Ababacar Sall ngir jaale ji ko wuy juróom ju jigéen jigéenan àdduna di Adja Awa Niang. Yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Mi ngi faatu woon keroog 26 ci weeru mai gëla ñu génn. L'Observateur nañu ñu bari bi ñu gisee image yi di Macky Sall mi demoon jaale ji Khalifa Ababacar Sall, commentaire yi bari woon, jëf jiit bett nañu bari, ndax ñëpp xam nañu ne ki deele ak ki demoon di ko jaale ji mu di Khalifa Sall ak Macky.
Sall càllal ak càlleen gi rekk moo leen boole, waaye ñoom ñaar duñu jaaroob taal ci wàllu politique. Le Quotidien nañu lu yóbbu woon Macky Sall kër Khalifa Sall mu demoon doon ko jaale ji, xëy na dafay lu ñu aadawoo ci réew mi, waaye soxna njiitu réew mi di première dame bu Sénégal génnu ci. Marème Faye Sall moo préparé terrain bi. Li koy wóoral, journal bi nañu moo di bi Khalifa di soog a ñàkk waajuram woowee, moom Marème Faye Sall bokk na ci ña fa jiitu. Te it yemuloon foofee, ne fexe woon na ba Macky Sall Khalifa Sall déggante téléphone. Dem gi Macky Sall dem démb ca kër Khalifa Ababacar Sall, ba muy dem, yéenekaay bi xamal nañu ne délégation topp ko, escorte yi topp ko, ñu topp ko ba ci beneen journal. Moom président Macky Sall, yéenekaay bii di L'Info moom la xëy. Sénégal ak taxawaay bi mu am ci engagement international yi la gis ne la ko ci arrangé lay def, li ko ci arrangé wul mu bàyyi ko. Ne keroog la ñu dajale député ci Assemblée nationale ngir ñu war a woote en urgence loi bi jëm ci soppi code pénal bi, code procédure pénale bi, ndax nee nañu dañoo bëgg a wàccook engagement international yi Sénégal jël. Te ci yooyu la jamono li leen cour de justice bu CEDEAO wax ci wàllu parrainage bi jëfe wuñ ko. Li mu leen wax ci mbirum Karim Wade, waxoon leen ko ci mbirum Khalifa Sall it, ba léegi defuñu ci lu toll ne tarfatal ay ni. La ñu def keroog ci Assemblée nationale, Tribune mi ko tuddee loi de la terreur mi ngi ñuy xamal ne njaw ma nga ciy desandiw xambin ba léegi, ne bari na ñu yëkkati seen kàddu di ŋàññi ne ci Macky Sall ko gouvernement am doxale. Journal L'Info nañu ci ñooñee di ŋàññi doxalino bokk na ci ministre de la Justice ba woon di maître El Hadji Amadou Sall, ndax moom bi ñu ko invité démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, génnee na fa ay njumte ak i rëq-rëq yu mel ne am na ci doxalinu modification code pénal bi. Journal bi nañu am na ay erreur, am na ay manquement, boole ceekit moom maître El Hadji Amadou Sall gisul faratali. Réew mi quotidien nañu pouvoir bi ak opposition bi ñoo ngi defante lu rëy ndax boobile loi. Lu ni mel tax journal bi gis ne suñu réew di Sénégal dafay politiquer xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme. Ñi ñu terrorisé ba ñu daw wëqet suur soi nee nañu mooy entreprise chinois yewoon ca Casamance. Dajale nañu seeni déeba ki déba déb dem seen yoon. Li ko waral moo di ay travaux yu ñu fa doon def ci askan wa ca Fogny ga ca Bignona ak askan wa ca Kassa ga ca Oussouye, bañoon ba tëdd ca naaj wa, ndax nee nañu duñu liggéey ki chinois, ne duñ ci gis seen bopp. Boole kookit bu ñuy liggéey ak chinois, chinois yi duñu leen définir, ay jaam lañ leen di jàppe. Taxoon ñu jóg ne dafa chinois yi jóge, la ñu bëggoon am nañu ko. La Tribune nañu moo taxit askanu kanulaay forcé nañu chinois yi ba ñu buub seeni kalma ñangaan ci nu mu gën a gaawee dem seen yoon. Ñu jóge Casamance te jël yoonu Fuuta wi. Fatoumata Ndiaye di ndaw si sos Fuuta Tampi, moom la ñu journal Enquête xëy di xamaleel ci li mu tuddee tel quel. Fa la ñu xamee ne moom Fatoumata Fuuta Tampi Ndiaye militant APR la woon, section APR Wakam fa la tàmbale. Jaar-jaar yu métti yu mu dund ci àdduna moo ko def tey jii pa nga ñang gi mu doon. Gannaawal gu mu ne dañ ko gannaawal ab dëkkam di Fuuta, Enquête nee nañu wax na ne moo ko tax di xeex. Lu nekk nag nee na mi ngi koy daj ci xeex bi. Tëkku yu bari yi ñu koy tëkku sax tax na mënut a dëkk fenn ba yàgg fa. Secrétariat exécutif bu Conseil national sécurité alimentaire, L'Observateur nee nañu ci forum bu ñu doon def fa la ñu waxee ay xibaar yu yéeme jëm ci yu ñuy lekk ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu aliment yu ñuy lekk ci réew mi tax na 100 cas cancer yoo fi jël, 31 yi aliment yooyu ñoo ko waral. Te danger bi yemul foofee rek, ne muy hypertension artérielle di feebaru roño, li koy waral yi ci yëpp aliment yi ñuy lekk ci la.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, rawatina ci artu googe mu artu sekkee na ngeween yi ñu moytoo topp seen loxo ndeyjoor, wàññi xorom si bu baax ak yeneen ak yeneen. Abdoulaye, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Commission bu ci Assemblée nationale bi yore woon gëstu bi ñeel waameeg daaw gi, rapport ab liggéey ba mu ci amal tey jii la koy siiwal ci séance plénière. Loolee ak tardé la ci ku ci mel ni Babacar Mbaye Ngaraaf gis moo jiite Saaba, kuréel la gu yëngu ci banlieue bi ci xeex beeg waame gi. Daaw ba ren rapport bi soog a génn. Loolee am nag tardé bu sañoon ñuy kar mbir yi. Ñi TER bi laal ci département bu Rufisque mooy saxaar googee xelu ca ñu ne ci defar geek di waajal dawin wi Sénégal. Ñañ ci yëkkatee faree Tëngéej ñooy yëglu, dañu ne suuf yañ leen baaxe woon ca Lac Rose lañu daal di jëlewaat ci seeni yoxo jox waa Caaroy. Ñoom it ñi TER bi laal joxoñ nañ te njiitu APIX waral seen ak mer. Leneen ci xibaar bokk na ci wérgu yaram ak li nga xamante ni mooy wàllu centre bu yaa bu gën a mag wala benn ci gën a mag ci Afrique ñeel pajum cancer, dinañ ko taxawal ca Diamniadio. Am na it ñaareelu hôpital bu nu war a taxawal ca département bu Mbour. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr ko xamle jamono yu mu ganejee maire bu Malicounda Maguette Sène ci xew ñu doon dalloo ñetti bërëbu santé foofe ca diwaan ga mu jiite, moom maire Maguette Sène Malicounda. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Yacine Pouye. Maa ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm ca kanam tuuti penco geeg RFM incha Allah.